Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Bachir Production moo wootee le 21 décembre 2025 ca Arène nationale. Grand combat bu neex, grand combat bu doy waar, ndax ñaari phénomène la boole. Du xam ngeen Dame Junior, doomu Géejawaay, ndaanaan bi, bu feccee mu neex, su waxee mu neex. Moom la Bachir Production jël daal di koy boole ak Siteu bu Ngor, doomu Ngor, Almadi Trawo, xale bi nga xam ne caac kese la. Waaye mbokk yi, yemuñu foofu. Du xam nga Karbala mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Mbaytin dun bu Faas, jàkkaarloo fa ak Jokkel Sëy Jàmbaar, dina fa jàkkaarloo ak Mbay Xaada Caatu Jolof, jàkkaarloo fa ak doomu Yoof, ak yeneen cinq combats préliminaires yu doy waar ci bésu le 21 décembre. Sponsor ya, Bachir Production ne 1xBet mooy sponsor leader, Tampico, King Boisson ak Lutte TV. Entrée supporter 3000 francs, loge ba mu ne 6000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct la ci Lutte TV. Kon gars yi, lamb jaa ngi noonu le 21 décembre ci Arène nationale, bu leen ko kenn nettali. Ñu ànd ci nag ak Bachir Production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre. Ginnaaw bi ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, mais maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi tëdd ci lal hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi fete gannaaw, suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu wuy daw li bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Méta Production mooy ñëw le 11 janvier fële ci Arène nationale, ci diggante Réparé numéro 2 ak ki nga xamante ni mooy Lo Chaude. Mais am na ay combat préliminaire yoo xamante ni macha Allah, ay combat yu neex da cee taxaw, rawatina ki nga xamante ni moom laa toog tey fii ci biir Géejawaay, muy Kaw Baba, war a bëre ak ki nga xam ne mooy Ndigal bu Grand Médine. Gis nañ combat bi ni mu demee woon, parce que beneen adversaire lañ gisoon, ñu ñëw gisaat beneen réplique. Nan la koy waajee ak lan la ñuy indil fële nga xam ne mooy Arène nationale, ci bëre, ci ambiance, ci xeex, parce que yaa ngi bëre mbër bu am coow ziar.
Bisimilah, auzu billahi mina sheytaan rajim, bisimilah rahmaani rahim. Ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di sant waa axlu dëkkandoo beeg ñëpp. Maa leen sant daal ñëpp baax. Moo limee rek damay jum. Di sant sama booy nekk fii, billaay lu ne la ñuy daj ci combat bi, sonn nañ trop billaay. Boobu ba léegi ñu ñuy waajal combat bi. Waaw, di leen wax nag, yaa ma gën a xam ne seen xel dal bu baax a baax a baax. Dama koy jëli ji le 11 sooba Yàlla, dama koy jëli ji, ma ko jàpp naa ko duma, naa ko daan si kàttanu Yàlla.
Am na solo. Ginnaaw bu ñu ñëwanteeg mbokk internet yi ba pare, dama gisoon sa combat ak ki nga xamante ne mooy Boy Jàmm Gën bi, lan mooy?
Loolu moom wax dëgg Yàlla, moo soyoon na sax duñ si sori di si wax. Waaye jàmm gën yi moom mooy loolu, ñoom wax rek la ñu mën. Ñoom bi ñu tegee si média bi ñu waxee, yaakaar bi ñu jàppee mbër bi dañ ko rey. Waaw, ñoom yaa ma gën a xam quoi, ñoom bëre nekkul seen mbir, ñoom wax lañ gën a aay ak bëre, waaw.
Combat bi sori woon na, ñu dem ba si biir gis adversaire yi.
Waaw, sori woon na, sori woon na bu baax. Man sama xel bi yëpp si moom laa ko defoon, yaakaar moom laay bëreel.
Yaa daw.
Waaw, man daw, man du ma delloo avance. Billaahi wallaahi, ak nit lu mu mën a toll toll, du ma delloo avance, ndax man xale laa quoi, damay bay sama waar rek, billaahi, waaw.
Aïcha, nga ñëw ci Ndigal bu Grand Médine, ñu gis ne macha Allah nekk na mbër boo xamante ni ci mbërëm ci bëreem feeñagul Arène nationale. Ku ne xam na ni Kaw Baba champion la, mais nan nga waajalee koo xamante ni suy ñëwaat Arène nationale day jël si?
Waaw, Ndigal maa ngi koy nuyu bu baax, à part di ko nuyu bu baax, da xam ne jàmbaar quoi. Bu ko neexoon day taxoon ni ma bëre kawaam, ndax maa xaraw si làmb quoi, ndax jàmbaar dama koy sante si côté boobu. Waaw, di ko wax neen nag, di ko yóbbante leen, di ko am na làmb boo xam ne du ko yàkkale fenn. Waaw, dina bëre, dina xeex. Waaw, maa ngi
Bëre moom xam nañ ni Kaw Baba bëre kat.
De dina bëri moom, dina bëre. Man bëgguma làmb ji sax, bëgguma ñëw ay prix di nii muy yomb nii comme sama troisième combat bi nii. Damaa bëgg ñuy dem ardo di ñëw, stade bi di yëngu di riir, loolu laa bëgg. Amateur yi kontaan. Billaay, bëgguma seen doon làmb bi yomb nii, billaay wallaay, bëgguma ko.
Ñemee nga noonu.
Eh, ma sama bakkan bi, billaay wallaay, bëgguma si dara, billaay wallaay wa taalaahi. Ndigal taxumaa jug, nekk si ginnaawam ñoo ma tax a jug.
Ñan ñu nekk si?
Mbër yi nekk si ginnaawam, ponkal yi nekk si ginnaawam, billaay ñoo ma tax a jug, waan du Ndigal.
Waa Grand Médine.
Billaay wallaay, ponkal yi nekk seen ginnaaw ñoo ma tax a jug.
Ñan la?
Ñu nekk si ginnaawam rek xam na bu baax lu ma koy wax, waan moom taxumaa jug. Xam nga rek, dégg naa mu ne daa nekk si ay tolof tolof, moo tax mu jël ma. Dina delluwaat si tolof tolof sooba Yàlla le 11 janvier.
Si delloo yow.
Man maa ko siy delloo, billaay wallaay, ma ko jàppee rek làmb ji jeex.
Gaynde mer la fanaanoo de.
Billaay, ñoo ko gën a mer. Suñu avance dugg na fu ne, gars yi di ko delloo. Man dama koy sant bu baax bu mu jëlee avance Kaw Baba. Billaay wala loola xëy ndax man utal nañ ma combat ba sonn, booy bi ñu ma jox, boo ñëwee yaakaar day bëre, mu delloo avance bi. Moom dama koy sant bu baax, waaw, di ko santaat bu baax nag, nga xam ne moo jël avance Kaw, nga xam ne dina lamb, dina bëre.
Soo déggee mu ne la dafa nekk ci ay tolof tolof moo tax mu jël la, nee naa la gaynde mer la fanaanoo. Donc buy ñëwaat Arène nationale, ñëw war a jël si victoire, nga ñëw di ut si war a ñàkkante ak moom ah.
Waaw, di ko wax ñoo ko gën a mer rek. Ñu dañoo toog at bëriwuñu ak at ay quelque, ndax boo delloo sama avance rek ñoo ko gën a mer fuuf. Amaan ñun ay xale lañu quoi, Dañuy bay suñu waar rek, billaahi wallaahi wa taalaahi. Ndax damay ñëw bu jour arène ba bu taxawee bu xëyee puusal day puus far foos.
Moom Ndigal.
Billaahi wallaahi.
Grand Médine moom amul ragal, waxal leen nii. Dëkk Géejawaay rek.
Arbitre bu sifflé, arbitre bu sifflé, billaahi ma Ndigal puusal day puus.
Dëkk Géejawaay nii rek dina faat.
Billaahi wallaahi wa taala, arbitre bu sifflé ma xëy Ndigal puusal. Bu dee kaddu bëre moom, wax dëgg Yàlla, lu nekk sama bopp bi nekkul si boppam. Bàkki salaatul Bamba.
Mbërëntaan la de.
Salaatul fatiha maa ko dàq bëre.
Waneegul boppam de.
Man war a wane boppam bu yàgg.
Waneegul boppam de, sëdu la 11 wane boppam.
Da lu 11 bu ñëwee moom day ñëw rek daanu. Billaahi wallaahi day
Ci loo ko teg?
Si cadre entraînement ak xale bu ndaw am doole. Man xale laa, Ndigal moom mag fuuf. Man xale bu ndaw laa, dama guma fee, damay namp ba léegi fere guma. Foo laal si man meew day génn. Waaw, xale bu ndaw laa, billaahi wallaahi, maagaguma sax, moomin laa de. Yàlla toppeewu ma dara, lu ma neex laay def. Fii nii gars yi dañ may comprendre. Kaaw dafa lu la neex ndax xale nga, moomin nga. Yàlla toppeewu ma dara, lu ma def baax na. Te bis lamba dinaa ko wan. Billaahi wallaahi, Ndigal arbitre bu sifflé dinaa dox si kawam, naa ko duma, naa ko jàpp, naa ko daan si kàttanu Yàlla.
Mooy Ndigal dina rëcc lu mu jëlee, lu mu doon jëlee avance bi.
Si de muy wut xaalis comme yéen.
Ndigal du Baye Fall.
Champion.
Dégg nga, kii bu taxee ci digg géew, fu ñu ko wax taxawal ne fa lay taxaw bu soobee Yàlla. Billaay walaay taa ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole. Xale bi demagul fenn. Ndigal li mu jëlee avance bi sax xamu ko. Billaay walaay taala, namoon nan ko, namoon nan arène nationale, dañoo gëj a bëre. Waaye toog nan ak lu teg bëréwun. Ton lii nag dañ koy sante Yàlla. Adversaire bi Ndigal la tudd, Ndigal. Ndigal day xaar lu bari.
Ndigal dañ koy digal muy def yaa boy. Kan mu taxawee ne mu taxaw ne ñu jàpp ko daan ko dem ñibbi.
Taxawee ne xanaa slogan la, yéen ku lekk avance entraîné ay mbokkam ngeen ne taxawee ne.
Ñoo ko ci mën fuuf. Arène nationale ñun ñooy borom, kii mooy pël bi, borom tengaade bi. Barki Serigne Bamba Mbacke, kee daw na, moom moo ko jël na bàyyi ba la 11.
Dégg nga.
Ak Sëñ Touba su tegee saako la kay xam kan ñun amuñu loolu, ñun mbërëñ topp Sëñ Touba ay Baay Faal leen bu weex tàll baa fi daw ak Sëñ Touba. Ah, su nga jëlee fi dara taxawee.
Grand Médine.
Yaa boy, Grand Médine, billaahi wallaahi, jël yàqal nañ coow boo xam ne du nga yàqale kenn, jël na coow boo xam ne du nga yàqale kenn. Ba sëñ Bamba jour arène ba la laa koy dégg, maa ngi koy dégg si wax mu ne du xeex man, bañ xeex bëgg xeex bañ bëri.
Mais est-ce que Kaw Baba dina xeex si? Parce que Pa Baba bëre bi moom lañ gën a gis que xeex bi.
Man damay xeex de yaa boy. Man dama deuxième combat 5 minutes laa taxaw xeex xeex jàkkaaroo koor koor dóorante ba mi-temps yi dem mi-temps yi ñëwaat, dem naa ni ndox ñëwaat. Te jour lomba loolu laa bëggaat. Dëgg man sama bakkan bi, billaa wallaahi, bëgguma si dara. Ah jo gars yi dañu ñoo defar armée yu bees, armée yu bees, defar ñu tribunal yu bees.
Dimbale ñu rek, dimbale ñu rek.
Bàkki leer alxuraan, armée yu bees la ñuy defaral, defal ñu tribunal yu bees.
Dimbale ñu rek, dimbale ñu rek. Nañ bëre ci jàmm.
Wallaahi wa taala wala doo dégg, armée yu bees yaa ñu fii bees tàq.
Waaw, nañ bëre ci jàmm rek.
Quartier bi ak bu jullit bi mu ñu fi. Yaa ngi dégg, tribunal bu géej waay baa ngi nii bees tàq. Waaw am.
Méta lii la la tamit, Méta lan la def nii bañ may wax ay armée yu bees ak ay tribunal yu bees?
Bakki leer alxuraan, bi ñu ragalee dañuy rey, bi ñu ragalee dañuy rey, am baay wala dee dañuy ñàkk si làmb ji. Te suñuy bakkan lañ koy teelee jour boobu. Nee moo mun ma ëpp doole, damaa bëgg jour làmb at bu sifflé mu taxaw woon ma ko. Billaa wala bu ma jaayee doole ma daan ko jël bu ñuy ñëpp di coow.
Est-ce que sàccu la?
Billaa wala mënuma sàcc doole ndax école, billaa wala ñoo ko gën a ës, ñoo ko dàq doole, ñu fa ëpp doole ñoo fa ne. Ña laay dalanteel te day métti si ñoom. Man Ndigal moo tax jaaxal bu ñu ma waxee waxu Ndigal, billaa wala jaaxaluma. Waaw, yow doole pour leneen la. Ndigal mënul bëre, bu ñëwee billaa ma jàngal ko bëre, bu ñëwee ma jàngal ko xeex. Ñu lépp dañoo complet lépp.
Pare nga de.
Te billaa wallaahi bëre guma te sama combat bëgguma xaa, sama lu nekk sama bopp bi bëgguma xaa génnee sax ay le 11. Yeneen combat laay xaar moom mun kaa génne, wante Ndigal bi taxul may génnee lu nekk sama bopp bi. Ndigal la laa sekk ak moom jour ba mu ñëw daanu. Bu dee kaddu bëre ma koy puusal ne day puus. Billaa wallaahi wa taalaahi.
Côté mobilisation, gis nga journée bi, ñi nga xam ne ñoom nga ko bokkal, gis nañ ne réparé mooy bëre li nga xam ne mooy grand combat bi. Am na fils de Maguette Seck, am na Lamine Golo, ngeen war a déparé Guédiawaye. Est-ce que yéen a ngi sóoraale kenn ku ci nekk tamit war naa woon moroomam que ni ah am na ay.
Bu soobee Yàlla moom, bu dee wàllum mobilisation rek, waaw, na amee na xelam dal, ndax stade bi billaahi wallaahi dinañ ko duy bu mu yaakaar li la.
Ah moom Méta.
Billaahi wallaahi wa taala, arène nationale lu fay neex ñooy fecc fecc bi, ñooy ambiance ambiance bi.
Ñooy bëre bëre bi, ñooy xeex xeex bi, ñooy daan daan bi.
Bëri dañ leen ci bàyyi.
Bakki leer alxuraan géej waay sel ñu dem da di ñaanal Peketa kii nii réparé, yàlla ko yàlla may ndam jël bu set wicc si kaw Losoor ndax réparé jàmbaar la quoi. Billaahi wallaahi, di ñaanal école ñu fa am combat yëpp, yàlla may leen ndam, ku mel ne ay ñam garbaase. Di ñaanal nag kenn xam ne mooy loolu quoi, Dame Signor, di nga ñaanal ndam si làmb yu ñu jëm la 21, ay ñam caat Harlem. Waaw, di ñaanal kulum géej waay depuis ku si am combat rek, yàlla na yàlla may ndam quoi. Waaw, bu soobee yàlla.
Lay tàgg.
Combat nag, yàlla may leen combat quoi. Billaahi wala ay ñam ma ali gaa yëpp dañoo war a bëri, ay ñam buuse, yàlla na yàlla may combat bu gën. Di leen wax nag, waaw, di jaale sama benn boy, barki démb la génn àdduna, mu may bada, dañoo ànd, ñoo ànd si lépp, di def lépp. Waaw, di ko jaale yaayam bu baax a baax, di ko wax àdduna nii la nag, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Waaw, di leen wax nag ndaw yi nañu waajal quoi, ndax àdduna bi daa jeex ba pare, léegi xamee wato mag ñeeg ndaw ñi la ñëppay dem. Waaw, billaahi wallaahi, di wax nag sama benn boy quoi, billaahi, bu nekk bu ñu si côté dañ kaa tooñ yóbbu ko jël bàyyi, ndax xale bu ndaw. Di wax juge bi nag, waaw, lu muy teg booy dafa xaw a tar quoi, booy bu ndaw deful dara nga.
Ñaanal rek, ñaanal rek.
Billaahi wala dafa métti quoi, xale bu ndaw baay ñan boo xam ne xamoo kan lañ koy atte.
Ñaanal rek yàlla.
Billaahi wallaahi, am na dafa métti quoi, booy ñuy dóor ay korog ak boo xam ne defuñu dara, ñu leen dóor ay korog, dafa métti. Da booy bu ndaw la, mooy taw yaayam, mooy yaakaar yaayam, mooy yaakaar famille, nga dóor ko korog dafa métti. Di ñaanal sama yeneen ñaari booy nag, fan yii paa lañ leen dóoraat mandat dépôt ba di leen wax koso bi métti na trop baay, nañu wàññil booy pen bi, billaahi wala, ndax ay xale lañu ko wax, seen yaay dañoo yaakaar si ñoom. Di leen ñaanal Ada Fass Talfa bi ñu taxee le 15 bi la ñu war a taxaw. Ah waaw, yàlla def ndox bu sedd marde, yàlla si yàlla def ndox bu sedd, yàlla def ñu bàyyi leen ñu bàyyi seen waajur. Waaw, di santaat ñëpp nag, di santaat waa Baxdaad bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ama seen fay waa baa bi. Maa ngi woo si combat bu baax, ku mel ni maa jël nuyoo bi di ko jox Xaarim Gueye, colonel Bamba, waaw, ay Ahmed Lonta ko moom sama nit la ba di sant ñëpp daal. Waa Baxdaad bi, ay ñoom Racine Racine sama lonko la, ay ñoom Baara, ñoom Bàcc, ñoom Baylaat, ñoom Baye Ibu, ñoom Moussa Sarr. Moo limee rek damay ju. Maa ngi woo waa Baxdaad bi yëpp, waa Saluwaay, maa ngi leen woo si combat bu baax a baax a baax, di leen woo si combat bu baax a baax, di woo sama booy moom du ma leen wax ndax ñoom combat bi ñu jëlee ba léegi, waaw, ñu si daj. Di sant nag kenn xam ne kenn la si man, muy Bas sama kos baak sëñ Baax, lu ne lay daj si man, day dégg lu ne ndax man, billaahi wallaahi, di nga ñaanal yàlla, yàlla ko yàlla bàyyi mu fekkee suñu njëriñ, ndax jàmbaar la quoi, muy ne billaahi wallaahi wa taala, lu ne la ñuy teg bëgg ñu am ndam, wër na yàlla. Di nga ñaanal wér gudd fan ak beneen Bas Sarr bi, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama patron Fallou, waaw, yàlla ko yàlla bàyyi mu amaat ay place yi place yi place place. Di si woo nag Ahmed Puno, magam Ahmed Puno, maa ngi woo si lamb ji bu baax a baax a baax, bugg naa mu jàpp si bu baax Ahmed Puno, bugg naa mu jàpp si lamb ji bu baax ak Laat Puno. Laat, maa ngi lay woo si lamb ji, lamb ji sa lamb la. Maa ngi woo kuluxum mafia boobu noonu dafa ko Puno yëpp, maa leen di woo si combat bi. Di sant koo xam ne kenn la si man, waaw, di sant koo xam ne mooy Fa Diop, billaay lu ne la may defaral, damay jox may reer ba suur, dama lekk ak lépp, billaay wala heure bu ma xiifee bu ma ñëwee foofu bu ma génnee damay suur. Fa Diop maa ngi koy sant bu baax, taalibe Sëñ Fall bi. Di sant mafia ngooñ bi, mafia alaaji bi, maa ngi leen sant bu baax, gis naa seen taxaw si combat bi. Di woo mafia nag arrêt 41 bi, waaw, mafia maa leen di woo bu baax a baax a baax, mafia arrêt 41 bi, bu ma léegi damay jum, mafia zéro heure bi maa leen di woo bu baax, waaw.
Ñu nelaw.
Te ñoom moom amuñu nelaw, mafia boobu ñoom duñ nelaw, ñooñu mooy loolu quoi. Di sant nag sama boy yi nekk si ginnaaw, ay ñam Baye Daara, ay ñam Ahmed, ay ñam Fallou, di sant ñëpp daal, bu ma limee damay jum. Di sant koo xam ne kii nii yaayam kenn la si man quoi, booy bi Lamine bak sëñ Bamba, yaayam lu ne la may defaral, soxna ña seen waa gaale daal, bu ma soxna sax tamit seen waa gaal lu ne lañ may defaral, bak si Seydina Mohamed lu ne la may defaral. A jàpp si rek may ma sant ngi daal combat bi seen war a woo quoi, ndax combat bi jàppale bi ñëwagul lool. Di leen wax nag combat bi bàyyi jàppale bi demeewul noonu quoi, di woo ñëpp gars yi si combat bi jàpp si bu baax a baax a baax.
Ban école la ñuy jàngee yéen? Ban école ngeen di jàngee?
Fontaine yaru.
Fontaine.
Waaw, élèves yi dañuy yar yéen.
Su ma paree seen directeur école laa.
Demal foofu, nañ fa dem. Di woo nag ñëpp waa combat bi, di si woo waa Alba, waa combat maa si woo waa Alba bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waa Alba maa leen di woo si combat bi, ku mel ni Zembare Fadia maa ngi woo combat borom TikTok bi, Dam Kara moom day jàpp si TikTok bi, Général Baye moom borom TikTok bi, maa leen di sant bu baax a baax, billaahi wallaahi. Di woo ñëpp kuluxum, di woo waa arrêt 41 bi ñu jàpp si combat bu baax a baax a baax a baax, billaahi wallaahi wa taala. Lamb ji ni dañ cee soxla boo xam ne moo loolu, dañoo bëgg bu ñu demee stade le 11 gars yi dar seen gémmiñ, billaahi wallaahi. Di woo waa monument jàmbaar, waa Harlem, combat bi daal maa ci woo kuluxum, depuis kuy bëggee kaaw rek maa ci woo Géejawaay 54 ay sa yëpp maa leen di woo Géejawaay, bu naan génn jàppale xale yi, ndax jour boobu waa lu mot kan mbër Géejawaay ñoo siy génn, billaahi wallaahi. Bu naan jàppale ñu baax a baax a baax a baax, di sant ñëpp.
Waaw, bu ma limee damay jum. Di santaat kenn xam ne kenn la si man quoi, muy sama mag bu jigéen bi Sali. Kooku moom billaa lu ne lay daj ci man, bàkki Seexul Xadiim, bëgguma sax di wax si moom, te moo waxee si moom mooy loolu quoi. Billaa wala jël alalam lu ne di ko def si man. Sama papa waxi nopp, sama papa sama combat bu ñëwee ba léegi, billaa walaay ala la wax baaba sa na sa xel dal. Waaw, dalal sa xel bu baax, ndax amaana le 11 yaa ko am, da nga koy jële ji. Di sant sama papa bu baax, ndax sama lamb da ciy sonn bu baax. Billaa da koy tere nelaw, da koy tere lépp lépp nekk si ñun rek, diñ jàppale ngir ñi am ndam. Maa ngi koy santaat bu baax sama papa kooku, damaa bëgg ba Yàlla baax ko fi quoi, ba teral ko ba ki Seexul Xadim ak sama yaay. Sama yaay noonu la fa demee nag, lamb ji da ciy sonn bay bëgg a dee, moom lépp ñuy dugg rek da ciy sonn. Di ko ñaanal wér ak gudd fan, Yàlla baax ko ñu fekkee si njëriñ. Di sant ñëpp, di wax nag sama rakk bi Jonas, waaw, laa war a am combat, gars yi na nga jox combat léegi instant fan yii maa ngi gis mu nekkaat si entraînement yi. Waaw, ba dara rek nekk si rek, Yàlla baax na, billaahi wallaahi wa taala. Waaw, di santaat ñëpp nag.
École bi nu mu tudd yéen? Fontaine, directeur général. Xale yi dañuy wàcc ñëw di taxawaalu. Déjà bu ñu wàccee dañoo waroon a ñibbi, seen yaay yi ñu ngi leen di xaar, madame yi ñu ngi.